Jaamukatu Yàlla yépp, jullikat yépp, woorkat yépp, jànkatu alxuraan yépp, ñi mokkal ñépp, ñi am sëriñ ñépp, lii seen équation bi gën a rëy tey mooy bokkaale Yàlla. Xamuñ nu ñuy def ak moom, te benn téere mënu ko firi. Moo tax débat yi bëriwul, waaraatekat yi duñ ci wax, téere du ko firi, kenn du ci débat. Te moom mooy sujet bi gën a garaaw ci àdduna bi, mooy bokkaale Yàlla. Ndax Yàlla nee na lépp loo leen mën a def bu ci bokkaal, boo ci gisee sa bopp ñàkk nga ko. Kan moo ñu fiy jëlee?
Damay wax toujours, dafa mel ni Sénégal gisuñ la waa Gargosi gisoon ca Ghana. Bay bay di wax ka annana wa nahnu fi Garagosi fi ahlina min taybatin li koosi. Ka annana, dafa mel ni man tey fii ma taxaw ci Garagosi, adduna baa ngi ma dar, mbooloo maa ngi ma topp, ñépp di wax Ibrahim, Ibrahim. Mu ne ka annana, dafa mel ni man fii Garagosi, ci biir Garagosi, maa ngi fi ahlina, sama njaboot ga, min taybatin li koosi, Tayba Koosi. Kookoy sëriñ dëgg-dëgg, fam dëkk ak fam dëkku la yem ci moom, ndax sirru bi gaa yi dañ koy xeñtu, wali Yàlla yépp dañ ko xeñtu. Bañ ko xeñtoo, suñ ko gisee rek dañuy xàmme ne kii mooy góor ga. Dafa mel ni gaaya gisuñu la baay la waa Tamali ak Yande gisoon ci baay. Baay ne tirtu ila Tamal wa qasdi nasri diina almuhaymini wa yuli qadri, jiitu wa ma amkanani nuzulu min kasrati nnaasi wala alhululu, fa tirtu fawran xiifatan li yandi ka anna kulla alxalqi saaru indi. Bàyyi ne dama wàcc Tamal. Ñu ne ko loo jublu? Mu ne wa qasdi nasru diini, mooy li ma jublu mooy yëkkati diine ak yonent Yàlla Muhammad. Waaye ba ma ñëwee ca Tamali ca Gana, maa am kana ni nuzulu, manuma wàcc, min kasrati naasi, ndax nit ñi bëree, ku nekk moo ngi bëgg a gis baay, nga xam ne mooy sëriñu kulli makaanin, bépp makaan. Bàyyi ne manuma wàcc ba fa tirtu fawran, ma naawaat ci saasi, xiifatan, ngir ragal mbooloo mi, li yandi, ma dem ca yandi. Ñu ne ko est ce que ca yandi du gën a garaaw? Mu ne ba ma ñëwee, ka anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni dama joxanteeg mbindeefuk Yàlla gépp rendez-vous foofu, nañ daje foofu. Ba mu wàccee ca yandi, fa la mbir mi gën a garaaw. Ma ne kon Sénégal gisuñu lii. Moo tax Baye Niass radiyallahu anhu nee ne maa ngi fanaan fii ci dëkk goo xam ne sëñ Aliou Cissé la ko bindoon, maa ngi fanaan fii ci dëkk goo xam ne ku dul sama taalibe fanaanu ci. Ñii dee wute nañu ak Sénégal, bi xilaafi Sénégal ma zaalu fi nawmihim masakina wa xaasatan ahlu Kawlax. Bàyyi ne ñii dee wute nañu ak Sénégal, ba léegi ñoo ngi nelaw ci seen nelawu réeraange xam ci kuy bàyyi, masakina, ñuy ay miskin, wa xaasatan ahlu Kawlax, kenn waxatul nag waa Kawlax. Bàyyi radiyallahu anhu ca yande mu ne fa tirtu fawran, manaaw ci saasi, xiifatan, ngir ragal mbooloo mi. Fan la cëppeelu? Li yandi, ca yande, ka anna kullal xalqi saaru indi, mu mel ni mbindeefuk Yàlla yépp ñoo ngi may xaar ca yandi. Ñu ne ko nan la mel? Mu ne ji'na ila Muhammadil amiri, amiri yandel mamba il kabiri, wa faydatu tijani qad tadaffaqat bi yandi wal anwaaru qad tafattaqat, fa qultu la ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu, fa qaalaha alkuffaru walmajusu wal umara fa taabat nnufuusu. Baay Ñas nee ne ma yegg si yandi, ji'naa, ma ñëw, ila Muhammadil amiri, Muhammad amiri yande, buuruk yande ga. Bàyyi wàcc ñëw ca këram. Ba mu ñëwee, bàyyi ne ba mu ñëwee ca buuruk yande, al mamba il kabiri, ballukaay gu màgg gi, mu ne fala nag wa faydatu tijaani, fayda gi nga xam ne moom lañ nar a waxtaanee, kat tadaffaqat, di jañu di sotteeku, bi yande, ca réewuk yande, wal anwaaru qad tafattaqat. Gis nga de, leer yaa ngi xobbeeku. Bàyyi ne ma qultu laa ilaha illa allah, wala lan anwaar yooyu su nekkee ne ci luga la.